Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Mu wax kenn duutu ko wax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV, ñuy ànd ak yéen ci Magalu Porokhane édition 2020. Ñu amal ko alxames 5 fan ci weeru mars 2020, dëppoo 9 fan ci weeru rajab. Ngeen ci ànd seen site internet Mbacke Kadior TV. Ñu nekk fii ci daayira Asxaabul Janna Touba Mboussobé, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal chaque année ci Magalu Porokhane gi, doon ñu am taxawaay lool ci bisu Soxna Jaara bi, daayira Asxaabul Janna Touba Mboussobé. Seen pësteef ak seen taxawaay ràññee nañ ko lool ci bisu Soxna Jaara bi. At mu ne nii rek lañ koy defee, waxtu wu nekk ñu takku doon benn, góor ñi ak soxna yi, fas yéene liggéeyal Soxna Jaara.
Na Jaara ummul xadiimi rasulillahi jaddatuna Maam Jaara Buso nu semal Jaaratulaay Rasulillahi.
Yéen a ngi ànd ak seen site internet Mbacke Kadior TV ci Magal Porokhane édition 2020, fii ci daayira Asxaabul Janna Touba Mboussobé. Nga gis noonu Serigne Cheikhouna Bousso, Serigne Khadim Bousso, Serigne Maam Cheikh Bousso ak mboolem waa daayira Asxaabul Janna, doon ay jàmbaar lool, doon ay jàmbaar lool ci Magal Porokhane yi. Waxtu bu nekk ñu di ci liggéey liggéey bu am solo.
Maami Sëriñ Basiiru, Maam Jaara Buso nu semal Jaaratulaay na Jaara. Maami Sëriñ Basiiru, Maam Jaara Buso nu semal Jaaratulaay na Jaara maami.
Mbacke Kadior TV, ah, lépp day baax incha Allah.
Ñëw ñu tuuti génn ñu.
Waaw, ñu gis nga ay Baye Fallou sëñ Mbacke Bousso la, sëñ Mamour. Ñëw woon tax a nekk ci wàññi bi di jaayante, ndax moom moo nu tette Yoff, Touba Yoff moo nu tette ak daayiraam bi, macha Allah. Tette ñu, teg ñu si diine, teg ñu si salaatal mustaqim, yal na gën Yàlla.
Maam Jaara yaa doonu Aminatin.
Serigne Cheikh Bousso di kenn ci daayira Asxaabul Janna Touba Mboussobé, nekk ci waañ wi ak mboole mbokk yi, doon ay jàmbaar lool ci màggalu Poroxaan gi. Nga gis noonu Serigne Seydina Bousso ak mboolem waa daayira Asxaabul Janna, Serigne Abdou Lahad Bousso Maram moom di kenn ci daayira Asxaabul Janna ak mboolem mbokk yi, doon ay jàmbaar lool ci màggalu Poroxaan gi.
Aminatin yow.
Yéen a ngi ànd ak seen site internet Mbacke Kadior TV ci Magal Porokhane édition 2020. Serigne Falilou Bousso ci mu leen xalifa Serigne Massamba Kanni Bousso, moom mi nga xam ne moom la Serigne Mountakha dénk mboolem lu jëm ci jàngum alxuraan mi ci bisu Soxna Jaara bi, mu di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñu di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool da defal ko ak wér.
Ay ndem ca biir rek biiti yaa mataroy di xeñ sa mboor aw jaay jëf Jaaratullaay Aminatin yaa donnu, yaa donnu Fatimatin na Jaara Buuso yaare feetu bu juddu adis goru taya ami may barke yal nga li cosaan Mam Jaaratullaay yow yaa dis gor, Mam Jaara yaay gor li cosaan na Jaara Buuso yaare feetu bu juddu adis goru taya ami may barke yal nga li cosaan Mam Jaaratullaay yow yaa.
Gis gor. Jaara yaa taaru yaa tabe am tiitar te dee su la xaas doo tooñ te dee su la tooñ jàmbur nga billaay. Di yow yaa dis gor, Mam Jaara yaay gor li cosaan na Jaara Buuso yaa dee dudul yaa ji aw xëy di waat abadan dootu alal yaa sawar bayrooti billaay. Yaa des gor te yaa barkeel nga seen cosaan na Jaara Buuso danga lewet yaatu am nurum teraanga jumaat xam Yàlla xam illa jaajëf Jaaratu laay yaatu am ngor xam Yàlla xam illa jaajëf Mam Jaara danga lewet yaatu am nurum teraanga jumaat xam Yàlla xam illa jaajëf Jaaratu laay yaatu am ngor xam Yàlla xam illa jaajëf Mam Jaara yaa saamu yaa jaamu alal Mustafa ci lu wér ba Yàlla seetal ko réew mi Jaaratu laay yaatu am ngor xam Yàlla xam illa jaajëf Mam Jaara rafet rafet jikko am boppam di togg lu doy doo sa keexe bu kiseen Mam Jaaratu laay.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,